Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne si seen bi di fi taataane xibaar à la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, information bi gën a fës jamono bi, mën nañ ne nekk actualité, course mbaam bi nga xam ne nag moo doon am fële sa Thiès, su ma juumul la 4 avril bi di weesu la. Moom mi nga xam ne nag moom la ñuy woowee Ahmed Ndiaye, bokkoon si course mbaam boobee nga xam ne nag ab mbaamam dafa lànkoon bañ ne du dem. Boobu nag bi nga xamee ne circulé na si course ba, moom Ahmed Ndiaye, ñu daal di koy posé laaj ko nag mbaam mi ana lan moo tax demul. Kàddu yi mu yëkkati nag, mën nañ ne moo def li nga xam ne nag moo di bëm si réew mi di Sénégal. Ba képp ko gis vidéo bi ay reetaan jàpp la, mu xorom lool. Mu def ni li nga xam ne nag moo di bës lu ni mel. Ba mu amee coow li bari na, mbaam ma ana kan la ko tuddee? Ñu ne Modou Lo, moom si làmmiñam moo wax lu ni mel, Modou Xarañ Lo la ko tuddee. Information bi nga xam ne nag fës na lool, ñu bari di ko wax, ñu jot koo gis ci ay site internet yu bare bari, ñu daal di partager lu ni mel. Mooy que ne moom Ahmed Ndiaye mii nag, kii di Modou Xarañ Lo daal dina koy may li nga xam ne nag moo di 1 million franc CFA si sunuy koppar, xaalisu réew mi. Moom Ahmed Ndiaye, Modou Lo moo def lu ni mel ngir encourager ko gannaaw ba nga xamee ne course ba amewu sa ndam sa course ba, waaye nag encouragement la ngir nag moom Ahmed Ndiaye mi nga xam ne nag dafay yoroon am mbaamam déggu course ngir mu dem nag ngir jël première, waaye la sa mujjee am ñëpp daat nañ koy gis. Moom Ahmed Ndiaye, Modou Lo jot nañ ci ay information que ne nag may na ko 1 million franc CFA, waaye tamit tegal ko ci téléphone iPhone. Mu nekk nag loo xam ne daal dinay am solo lool. Boobu information ñi ko gis ñëpp nag dañ koo rafetlu, sant kii di Modou Xarañ Lo, wax ko ne nag def na acte bu ama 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 am solo, waaye du lool ko se nag la ko jox, boole na sax li nga xam ne nag moo di aw fas. Mu nekk daal mbëbët boo xam ne yaakaar goo xam ne moom Ahmed Ndiaye mi nekkoon na lu nekk ci boppam. Information yooyu nag la ñuy jot, mu nekk nag loo xam ne daat nay am solo lool. Encouragement lay laaj moom mii di Ahmed Ndiaye. Képp koo gis vidéo yi da nga ko war a encourager, ndax kat nag yaakaar la amoon ngir course ba doon am, waaye nag mën nañ ne jëlee na sa am ndam, ndax nag daanu mel ni yaa daan, jël ndaare mel ni yaa jël première. Lu ni mel lañu gis ginnaaw bi mu amee ay site internet dem nañ ci këram seeti ko. Moom Ahmed Ndiaye la mu waxoon lay def mbaam mi, gis nañ ne sax mujjeewu koo def. Mu nekk nag loo xam ne daan nay nekk acte bu am solo. Xëy na mer moo ko jàppoon, moo taxoon mu daal di réagir comme ni mu waxoon que ne nag mbaam mi bu demee dina ko duma yu ni mel. Loolu nag amul, xëy na nag émotion rek moo ko téewoon moom Ahmed Ndiaye. Waaye daal lu mën di xew, liñ si mën a jànge bari na. Moom mbir mii nga xam ne nag dal na si kawam, course ba moom démarré wul sax mën nañ ne, ndax kat mbaam ma dafa bañoon. Waaye daal ndekete mbaam ma la mu bañ yépp la muy jur si ginnaawam mooy dàq, ndax dem na sax ba ay mbokkam mujjee gën koo nemmeeku, xam si lu mu nekk, nga xam ne gëj nañ koo gis, xam kan moo ko yor ak yu ni mel. Mu nekk daal loo xam ne mujjee naa am solo lool, te lépp lu ko waral nag nekkul lenn nag lu dul bañuk mbaam ma nga xam ne nag moom la mbaam mi def. Loolu nag moo waral li am tey yépp si kaaw kii di Ahmed Ndiaye daal di am. Mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool. Mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, information bi nga xam ne gën na si fës bokk si kane nag kii di Modou Xarañ Lo nekk roi des arènes. Mbaam mi moom Ahmed Ndiaye moom la ko tudde woon. Journaliste bi boo gisee bi mu koy interrogé, mu ngi koy laaj ndax mbaam mi kan la, naka la tudd, tontu ko, mu ne ko Ahmed Ndiaye, Ahmed Ndiaye. Fekk du yow moom pour moom xam naa dañ koo laaj naka nga tudd, noo tudd, mu joxe li nga xam ne nag moo di turam. Waaye boo seetloo ci fin de vidéo bi, avant ñuy Arrêté li nga xam ne nag moo di vidéo bi, laajaat nañ ko mbaam mi nan la tudd, mu daal di wax que ne mbaam mi Modou Lo la ko tuddee, Modou Xarañ Lo, roi des arènes actuel fii si réewum Sénégal. Xëy na nag tur woowee nga xam ne Modou Lo tudde nañ ko mbaam boobu nekk na loo xam ne rëy na si moom Modou Lo, tax mu def acte bu am solo bi nga xam ne nag sénégalais yu bare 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 bari rafetlu nañ ko, ndax dafa fekk ndaw lu am ay mëbët, ndaw lu am ay bëgg-bëgg, ndaw loo xam ne passion am si ay jur la ko def, maanaam daal yar ay mbaam ak yu ni mel, topp mbaam ak yooyu noonu. Moom Modou Lo mu fekk si ko si li mu bëgg, waaye encouragé ko. Encouragement bi nag lenn kese la, mooy jox ko aw fas. Mën nañ ne boo xoolee ku yor mbaam ñu jox la fas nag, kooku moom dafa mel ni matal nan sa yéene. Donte moom Ameth Ndiaye nag li mu gën a bëgg moom mooy bokk si ñi nga xam ne nag dañuy def lii nga xam ne moo di course, maanaam daal di course fas. Kon bu mu ko joxee fas, matal nañ li nga xam ne nag moo di yéeneem, wala tàmbali nañ ko, incha Allah bëgg-bëggam la. Kon Modou Lo topp na ko si li nga xam ne moo di bëgg-bëggam, mu nekk lu ama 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 amam solo, waaye du fas kase, di ko saa tegal 1 million si sunu xaalis. Mu nekk daal loo xam ne rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax, sénégalais yu baree bari rafetlu nañ ko, waa tegal ko si téléphone iPhone, téléphone iPhone bi nga xam ne mën nañ ne sénégalais yu baree bari nekk na seen bëgg-bëgg muy téléphone, waaye nag ba sa gën a am solo la ko si tegal mu di téléphone iPhone. Mu nekk lu am am solo, nekk lu ñuy rafetlu. Comme ni ñu ko waxee woon rek si début vidéo bi, dafa nekk mbir moo xam ne ku nekk mën nga si jànge. Mbirum suñ boroom feeñ na si vidéo bi, mbirum suñ boroom feeñati na si vidéo bi, yàgg nay feeñ si leneen, waaye nag si vidéo bi la rawati, ndax mbir mi ni mu demee ay mbokkam mujjee nañ si feeñ. Moom Ameth Ndiaye ñu bari mujjee nañ ko xam si naka la bokkee si course bi. Ndekete sax moom bokkul woon, waaye aw yoon la jaar rek naxante ba bokk si course ba. Ndekete yoo moom daal mën nañ ne buntam dina fa ubbeeku, waaye dañu koy ñaanal cat bañ koo topp, mbir mi bañ a yem fii nii. Mbëbët bi nga xam ne moom Ameth Ndiaye am na ko, suñ boroom daal di koy jàppale, waaye mottali yéeneem tamit ñu koy encouragé bu baax a baax si lépp lu mu nekk rek, mu gën koo gëm, gën koo bëgg, gën see nekk, bañ a découragé tamit. Ñu bañ a fàtte kan nag réewum Sénégal la ñu nekk, lu ne dafay xew jàll, waaye daal mbir mi moom nekk na mbir boo xam ne ñun ñëpp mën nañ see jànge.